Man Action Couture, gérant Petit Diallo, Pekk bi Cosmétique, gérante Anta Sey, Diop Coiffure, gérant Abdoulaye Diop, vous présente.
Njëkk def mooy sant Yàlla, julli ci Rasul alayhi salaatu wasalaam, mais aussi sant population bu Diourbel yëpp, sant leen ci seen ak taxawaay, sant leen ci seen ak maturité, parce que nag lu mel ni su amee dal ci sa kaw ba pare, Yàlla may la nga am sago, kooku nag sant ko dafa war. Mais au-delà de ça aussi, wax leen rek li ñu fi indi lenn kese la. Président Macky Sall moom mooy tey moo ñu njaboote ñun ñëpp. Kon day baax su lu mel ni amee ak fu mu mën di am ci réew mi, nit ñooñu sentir que ne état mu ngi seen wet, président mu ngi seen wet, gouvernement mu ngi seen wet. Moo tax ñu ñëw fi. Et biñ fi ñëw it, liñ fi fekk, wax dëgg fi Yàlla, dal na suñu xel, parce que fekk nañ fi ay croyants ñu nangu lii ni Yàllaa ko teg seen kaw, ñu accepté ko. Mais aussi sant ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon boobu ba léegi, parce que bi mu amee, ki fi jiitu mooy le gouverneur de la région mi nga xam ne moom mooy délégué au président au niveau de la région de Diourbel. Mu ñëw ànd ak ay service am, ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu paj gi, mooy santé bi. Ñoom ñëpp, kenn ku ne li nga xam ne nga ci moom nga def ci sa kéemtalaay kattan. Kon mën naa ne li ñu fi indi mooy njaalu président Macky Sall, njaalu gouvernement am, njaalu premier ministre ak njaalu peuple sénégalais yëpp. Et wax dëgg fi Yàlla, ni ñu teeroo fi tamit, mën na ne mënuñu am leneen loo xam ne espère nañ ko lu gën loolu. Le des en profiter xëy na pour wax nit ñi que ne réew mi dañ ko bokk. Lu ñu bokk nag te mënuñ koo séddoo, nañu bokk mën koo defar. Lu tax may wax loolu? Lii nii bi mu amee, gouvernement li mu ci war a def, def na ko ci. Ñëw na secourir na ñi nga xam ne ñoom la waroon secourir, moom mooy ñi blessé woon. Ci ñi blessé woon, am na ñoo xam ne moo gënoon a tar, ñu ne il faut ñu évacuer leen. Ñële ñu évacuer leen, yóbbu leen hôpital CTO, ñële ñu évacuer leen, yóbbu leen hôpital principal, ñële au niveau de Thiès. Kon déjà en termes de secours d'urgence, état bi lim ci moomoon waroon defoon na ko. Et prise en charge intégrale aussi, loolu la ñu gàddu woon. Yàlla def li mu def, ñu nangu ko ñun ñëpp, parce que ñun ñëpp gëm nañ ne moomeelu Yàlla lañu. Kon su loolu amee, dañ koy nangu parce que Yàllaa ñu ko teg. Et moo tax aussi bi ñu ñëwee it, rassuré nañ les familles, xamal leen que ne gouvernement bi mu ngi seen wet. Li nga xam ne mën nañ ko, ñu góorgóorlu ci. La ñu mënul, ñu dénk ko Borom bi nga xam ne moom kese fi nekk. Mais aussi ñu profité ci rassurer tamit promotrice bi nga xam ne moom moo jël alalam investir ba pare di participer ci politique chef de l'État en matière de création d'emploi. Kenn ku ne ci yéen xam na li président Macky Sall di def ci wàllug yombalal Sénégalais yi, même ak ñu dul Sénégalais, pour que ñu ñëw installé wu suñu biir réew ngir naatal suñu dëkk. Parce que ñun ñëpp xam nañ ne jafe-jafe liggéey yi ñu wax, liggéey suñu ndaw yi, xam nañ du fonction publique moo koy régler. Président est conscient de cela. Moo tax fu mu toll, képp koo xam ne da nga bëgg a taxawal entreprise, am na ay facilités yu baree bari yoo xam ne président Macky Sall teg na ko. Moo tax aussi lii nga xam ne moo amit, njàngat bi déjà dina ci am, mooy enquête bi war a taxaw pour saytu mbir mi, xam nu mu demee concrètement, situer les responsabilités. Mais leneen li aussi, wax ne ay promoteurs suñu defee ay investissement yu toll nii, su demee ba ñu am ay jafe-jafe, état bi aussi parfois day nekk seen wet, accompagner leen ci num ko mënee. Et foofu aussi, li ma wax madame Niang mooy rassurer ko, xamal ko ne lépp loo xam ne ñun war nañ ko mën góorgóorlu ngir jàppale ko li nga xam ne dooroon na ko mën koo continuer pour l'intérêt de la nation, pour l'intérêt de la jeunesse diourbelloise, incha Allahu taala dinañ ko góorgóorlu suñu kéemtulaay kattan.
Wax bi du mën a bëri, parce que comme ni ma koy waxee rek, famille bu ci nekk benn nit nga ñàkk, waaye man juróom-ñaari nit laa ñàkk, te samay doom laa ñàkk. Mais dama yëkkati juste sama kàddu pour remercier le président de la République, parce que depuis affaire bi bi mu amee ba léegi, wéetuma si benn yoon. Le premier jour bi mu amee, gis naa monsieur le ministre ni mu si taxawee. Bi muy ñëw, ànd na ak ministre Birame Faye, ñu taxawu ma taxaw bu mucc ayib. Donc loolu dama leen ciy sant bu baax. Bi ñu lijjantee affaire yëpp, affaire yi sotti, dañ ne ko monsieur le ministre ñu dem, mu ne du ma fi jógee tant que corps yi, tant que malade yi génnuñu hôpital bi mu dem. Donc loolu yëg la.
Maa ngi ko si sant bu baax, di sant gouverneur, awma lu ma ko fayee, parce que moom tam taxaw na si taxaw bu mucc ayib. Ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi doon ay responsable, ñoom ñëpp taxawu nañ ma, wéetuma si benn yoon. Maa ngi leen di ñaanal, di ñaan Yàlla xale yi fi jóge, Yàlla na leen Yàlla xare aljana, di ñaan lii Yàlla bu mu fi amati, Yàlla na fi dee gëj, di ñaan Yàlla mu kàttanal ñu, dooleel ñu ba suñu yéene bi ñu yéene woon ci région bi, Yàlla jàppale ñu ñu mën ko continuer. Maa ngi lay yoon yóbbu delloowaat pour boo yeggee ci le président de la République, nga xamalal ma ko ne ko lu ñu naqadi woon mu ngi apaisé wu bu baax, parce que gis nañ ne ànd na ak ñun, wéttali nañu, gunge nañu ba suñu naqar mu ngi apaisé wu ndànk-ndànk. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla delloo si jàmm, Yàlla na leen Yàlla fay tànk yi ngeen dox ba yëg si fii, accompagner ñu, yal na leen ko Yàlla fay. Maa ngi leen di remercier.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.